Am gis-gisu baatin te sab làmp xol di nit, war nga xam ni Seex Bàmba moom la Yàlla tànn njiit. Maqaamaay Sëriñ Tuuba ci dunyaa lu nëbbu la, bu bis pénc baa ngay xam ni ram moom mi dëgg la. Xasida online Touba monde bi di xamle di yeete te yem ci sëriñ bi. Xasida online àdduna wërngal képp di yeete di yëgle te yem ci sëriñ bi képp. Barkeb Sëriñ Tuuba. Xasida online Touba monde bi, mbégte murid yi, njariñëb taalibe yi. Xasida online yaatal tey sellal liggéeyub Xaadim Rasuul.
سان إلهي بالمناجات وبدا الأعناء بأنهاتي. سان إلهي بالمناجات وبدا الأعناء بأنهاتي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على محمد ورضي عن خديمه. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen a ngi ci seen biir émission Darul Xasanaat, kaddu gi bàyyi ko fii ci Touba Milano, ci kaddu gi seen mbokkum taalibe ndongal ndongo yi Abdoulaye Diop. Ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare, tey sàkku ci yéen ñaan te di leen balu àq te di leen balu àq. Maa ngi ziyaare sunu mbokkum taalibe ñu koy wax Mouhamadou Babou ca Touba Intratico mook soxnaam, ñoom ñi nga xamante ni léeg-léeg ñu woote di rafetlu émission bi. Di ziyaare sama mbokkum taalibe Serigne Talaka ca Touba Sondrio mook soxnaam, di leen gërëmit ci xel yi nga xam ne ñu ngi ñu koy jox ngir émission bi gën a jaar yoon. Kon nag ñu del si rek ci tomb yi nga xamante ni moom leen fi doon jàngale, muy tomb yi nga xam ni sëriñ bi daan na ko tombal ñamu jamonoon tel. Kon bokk na ci waxam, am na bis mu ni menn mbooloo: ana nu ngeen di jàppe bitim réew? Nee na ñu ne ko: ah, bitim réew de dañoo jàpp ni maanaam mooy réew mi nga jóge rek, nga jóge ci réew mi jëm ci meneenum réew, dem fa di fa sàkku xam-xam wala koom-koom. Cheikhul Xadim radiallahu taala anhu ni leen loolu de nuru na ko, waaye du loolu. Nee na bitim réew daal boo ko déggee, nee na mooy àdduna fépp foofi nekk rek yaa ngi ci bitim réew, ndax doon ñu fee indi, ñu war fee jóge ëllëg dellu ca suñ borom. Nee na kon foofi nekk rek jàppal ni yaa ngi ci bitim réew. Nee na nag bitim réew boo fi nekkee da ngay am fulla ju toll ni lépp loo am rek ak lépp loo fi am rek nga yebal ko ci sam réew, ngir ëllëg boo fa delloo wala buñ la jëlee bitim réew, boo fa yeggee mën faa fekk dara. Loolu di ay waxama radiyallahu taala anhu. Loolu nag liñ ci mën a jànge yaatu na. Daanaka mbir mi ñaari fànn la lambo, muy fànnuk zahir ak baatin, fànn gu feeñ la ak fànn gu nëbbu. Ndax bu dee ñu tënku rek ci li nga xamante ni moom la mbooloo ma tontu woon, muy bitim réew jin jàpp ni mooy maanaam jóge ci sam réew jëm ci meneenum réew, maanaam fi mu toll nii mën nañ ko méngaleeg mooy immigration bi nga xamante ni daj na këpp àdduna, siiw na, tasaaroo na ba kenn ku nekk wax dëgg Yàlla yaa ngi bàyyi ko ci sam réew di dem meneenum réew dafa sàkku ji koom-koom wala am-am. Loolu nag buñ ci tënkoo rek daanaka da nga gis ni ñun danañ jógee ci sunum réew dikk ci réew moo xamante ni wax dëgg Yàlla amuñu fa sax ay cosaan, amuñu fa aada, maanaam kàllaama ga ñuy wax sax duñ ci xam dara, lu ci bareet sax sunu diine dana fa néew doole lool. Kon nag ñu war a tënku ci yoo xamante ni wax dëgg Yàlla dina mën a rafetal sunu dund ba nga xamante ni li nga xamante ni moom leen fiy sàkku ñu am ko. Te niñ koy mën a saytoo mooy maanaam fexe ba nga xamante ni sa diine ji nga xamante ni réew mi nga jëm lu fa tumuranke la, nga mën koo dundal, mën a defit li nga xamante ni moom ngay sàkku si muy liggéey bi, nga mën koo boole ba nga xamante ni du yàq ci sa jaamu Yàlla dara, te du yàqit maanaam dëkkandoo gi ngay dëkkandoo doomi aadama ya nga fay fekk, ak it waajal waaj goo xamante ni wax dëgg boo doole delloo ci sam réew it nag, xëy na ña nga xamante ni ña nga doon wax naan xëy na du am dara wala du fi andi dara, ak ñi nga xamante ni ñi nga la doon yaakaar ci nga andil leen dara, war leen mën a teral, war leen mën a bégal, wala it boo leen terulu bégaloo leen nga mën a lijjanti sa bopp ba ñoom ñu féex. Ñaar ñooñi kon ñu jar a bàyyi xel la.
Ñu jara bàyyi xalaat la. Kon ni ñuy mën a defaree mbir yi rek mooy que ni maanaam bul jàpp ni réew mi nga ñëw, boo dikkee li la neex rek nga fiy def, wala boo dikkee aada ja nga amoon te nga doonoon maanaam xëy na nituk diine, maanaam diine nekkoon na ci sab xol, nga dikk di yaafuus di xoole ba diine jooja dañ maari di taal, Yàlla na ci Yàlla musal. Kon li nga mën a waajale sa bopp dana ca bokk, boo dikkee nga sax ci jaamu Yàlla, nga sax ci ndigali suñ borom yi, lépp li muy tere nga daw ko, kenn du la fa seen, lépp lu ñuy digle ak fépp foo dégg lu baax nga dem fa, di ànd ak ñu baax, di jëflanteeg ñu baax. Bu ko defee di nga mën a mucc ci pakki seytaane yi. Waaye boo dikkee ci réewum lu mel ni réewum nasaraan yi, ànd ak ñoom daanaka wax dëgg Yàlla doo roy sax ñu baax ña, maanaam ña gën a suufe, ña gën a gàtt xel, ña gën a doye di ñoom ngay roy. Da nga ci gis ñoo xamante ni maanaam danañ roy nasaraan si, di leen roy ba ni ñuy ñandoo sax la ñuy ñandoo, buñ tislee maanaam tisooli sax buñ ko defee la nga xamante ni moom la jullit wala wax di alhamdulillahi rabbil alamin ak ya ca topp, nga xam ne ku den nag moom dana ko wax la ca topp ak yu demee noonu. Waaye da nga ci gis ñoo xam ne sax tisooli buñ ko defee lañ cee teg mooy aw saaga, ngir roy tubaab yi nga xamante ni nasaraan yi nga xamante ni ñoom loolu yi lañ xam. Da nga ci gis koo xamante ni wax dëgg Yàlla col ga muy sol dootul méngoo tey jii, buñ ko ni woon nan la yëkkatee noonu yóbbu la ci sam réew dana lànk, ndax xam na ni loolu yi bokkut ak lam fa jële woon, bokkut ak la nga xamante ni moom la fa bàyyi woon, bokkut ak lañ ko yare woon. Da nga ci gis koo xamante ni watif ba muy watu dana ci roy nasaraan si, ba tey jii buñ ko bettoon ni ko kaay kaay tey jii ñu yóbbu la ci sam réew dana lànk, lànk goo xamante ni ndax loolu yi bokkut ak la nga xamante ni moom la fa jële woon, bokkut ak lañ ko yare woon. Ndax da nga ci gis ñoo xamante ni tey jii danañ def noo xam ni seenu bopp bu ñuy waaj di dellu ci réew ma rek lañ koy daal di wat ngir jéem a silwiise, ndax xam na lii nekk ci seen bopp bi moom du sotti, te buñ demeet wax dëgg Yàlla mandarga mu ñaaw lay doon. Da nga ci gis góor goo xamante ni wax dëgg Yàlla jëlele naa la ñuy def, waaye fenn fu ne ci seenu yaram dinañ ko bënn takk fab jaaro, te wax dëgg Yàlla jaaro ñun ñu ngi ko aadoo woon ci gis ko ci nisaaw yu maanaam jigéen ñi. Da nga ci gis ñoo xamante ni bu dee suñ mbokki jigéen ñi ñoom it sol gi tam noonu rek zalika noonu rek lañ koy defee, ñu ngi ci rëy nasaraan si ba seen awra wépp a ngi ci biti, seen dara nëbbootul. Wax dëgg Yàlla loolu lu doyadi la, lu ñàkk fayda la, ndax am sa diine te diine sëñ bi sàngal la sa cër yëpp, sàngal la sa awra yëpp, yow nga dikk wëññi ko, soppi say jikko, roy ñi nga xam ni ñoom nga fi fekk, ba tax léeg-léeg sax ñi la fi fekk sax ñoo lay gën a silwise, maanaam duñ roy sax ñu baax ña. Day yéeme, ndax léeg-léeg nga xool ci gone yi, bu dee da nga amam xel moom da nga leen di yërëm ndax doo xam fu ñuy mucce, waaye bu dee sam xel dafa xaw a gàtt da nga leen di mere ndax xëj ni ñuy jëfe, ndax fi nga xamante ni fa leen waroon na sujjoote foofee la ñuy taxaw mara itaali di def ndax sa dul noona. Kon nag loolu lu jar a bàyyi xel la, ndax boo bàyyee sam réew dikk ci réew moo xamante ni wax dëgg Yàlla du sam réew, da nga am noo xamante ni mooy comportement bi nga war a am. Ngay tuddoo ni jullit nga, kon ku la gis war naa xam ni jullit nga. Ngay tuddoo ni taalibe nga, kon ku la gisit war naa xam ni yow mii sëb sëriñ ku mat la, sëb sëriñ ku koo xam ne surtout sax sëriñ bu dal bu mel ni Cheikhul Khadim nga xam ni jàngale ak yar la daanaka lu ci ëpp ci téereem loolu la, ñu gis la ci doye di ba pare nga koy tuddoo, loolu mandarga mu ñaaw la, yaa ngi taqal ab deram, te it noonu nga koy tuddoo wax dëgg Yàlla nekkut fi ngay wax, ndax sëriñ bi moom ci lu sell lañ koy liggéeyal, ci lu sell nga koy tudd, mu mën a boo nekk ci lu mel ni ay jafe-jafe mu mën a ñëw wàllu wala mu mën a ñëw dimbale la ci kàttan nga xamante suñu borom jox na ko. Kon nag fànn googu mënees na cee bàyyi xel ni maanaam immigration bi nañ seetaat xel yi te xam ni réew mi ñu nekk dëkkuñu fi, war a waajalit ëllëg ngir mën a dellu, te it njaboot gi nga xamante ni suñu borom dénk nañu ko fi, ñu yar leen ci lislaam, yar leen ci diine, jàngal leen seen diine ba nga xamante ni wax dëgg Yàlla ëllëg dara du leen mën a soppi, ndax it ëllëg dañuy laaj seeni mbir, ndax ëllëg it ñoom it war nañoo mën a waaj ba dellu ci réew man nekk, ngir yaakaar naa ne xanaa ku dikk ci immigration, dikk ci réew moo xam ne dëkkoo fa moom, maanaam dikkoo fa woon ngir dëkk, waaye da nga faa dikkoon ngir waajal seen réew dara.
Ngir waajal taxaw ci sam réew dara, ngir jàppale sam réew ba mu suqaliku. Ndax lu ci bari ci réew yi ñu ñëw it nag, maanaam bi nga xamante ni ci taarix dem nañ ci 1947, réew yi ci bari daanaka amuñu woon dara. Ñu ci bari ci ñoom dañoo génnoon bitim réew dem wuti dikk andi ko ci réew mi. Moo tax tey ji ñëpp mën a dagg, mën a ñëw ci seen réew yi di fi wut si loo xamante ni ñu ngi ko fi yaakaar. Kon nag ñun ñi noonu lañ war a doxale, maanaam waajal suñu bopp ba nga xamante ni li nga xamante ni ñu ngi koy am, ñu ci jàpp di ko yaxanal, bañ koo yàq, bañ bëgg war a boole suñu bopp, war a boole suñuy xalaat, wala boole suñuy doole ngir waajal suñu réew ba suñuy doom ñun ëllëg duñ war a mën a jéggi fenn di dem fenn. Ndax it bitim réew neexut, ndax it réew moo xamante ni wax dëgg Yàlla sax léeg-léeg dañuy jàpp ni ñoom jafe-jafe ya nekk yaa leen ko teg, yow mi nga xamante ni yaay fi immigré. Kon lu jar a bàyyi xel la, lu bari lu jar a bàyyi xalaat la. Noonu ko Cheikh sëriñ bi tam waxee, maanaam ni àdduna moom foofi nekk jàppal ni yaa ngi bitim réew, loolu yi rek la, ndax suñ borom ci boppam moom moo ko waajal. Nga dégg ba muy wax ak malayka ya ni leen maa ngi waajal koo xamante ni dama koy yóbbu àdduna mu représenté ma fa, nga xam ne mi ngi ko doon waxe naan is xaala rabbuka lil malaykati inni jaahilun fil ardi xalifatan. Kon nag loolu moom jàpp naa ni mooy visa bi nga xamante ni suñ borom joxoon nañu ko, mooy séjour bi nga xamante ni suñ borom joxoon nañu ko. Te foofi moom amut refulé, ndax ñi fi daje ñëpp kenn ku ne visa boobu moom nga am, carte de séjour boobu moom nga am. Bi nga ñëwee wax dëgg fii amut maanaam ñoo naan la loi sangam, loi sangam, loi bi fi ne mooy charia. Fas yéene li nga xamante ni moom la fi suñ borom digle nga ko fi def, li muy tere lépp nga daw ko. Kon nag loolu lu jar a bàyyi xel la, nga jàpp ne kon da ngaa ñëwoon ñu andi la, am mission bu tax ñu jox la ko, ñu andi la ci réew mi. Réew mi kon muy àdduna. Liñ la fi andee nag weesul jaamu Yàlla, ndax suñ borom sax da ko wax ni wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Kon nag jinneeg malayka binduma leen lu dul ngir ñu jaamu ma. Kon bis boo fi ñëwee di def naka sudul noona, di fo wala ngay moy wala ngay def la leneen, jàppal ni wàcc nga yoon wa, jàppal ni la taxoon ñu jox la séjour, la taxoon ñu jox la visa, la taxoon ñu jox la passeport, yaa ngi koy damm. Te bu dee da nga ko xool ci réewum nasaraan si rek, maanaam saayir si, bis boo wàccee seen loi yi, wax dëgg Yàlla loi yi dal seen kaw, te bun maanaam loolu ñuy wax nëbbu la jant bi, buñ la ko defee daanaka nga andi coono, andil say bokk coono. Kon nag àdduna bi suñ borom andi itam paq yooyu nga xam ne ngóor maago ko fi def, muy ay barab bi foyikaay, ay barab bi yàqukaay, ay barab yoo xamante ni wax dëgg ma nga fay diw yo bonam yooyu nga xam ne boo fa jaaree bis boo ci taqeet ëllëg sawaroo daanaka bu dee siraat teg nañ ko ci kaw jahanama, muy rag-ragi ba noonu ñu koy waxee rek, nga xam ni kenn ku ne da nga ko jéggi, te yaa ngi sa gaawaayu jéggi ma nga nekk ci kem sa jëf, kem sa jëf yu baax. Yaa jàpp naa ne kon bis boo taqee ci mbiri seytaane yooyu, boo xefee sawaroo mara di taali dana la xoyam, te loolu yi wax dëgg Yàlla du gën ci doomu aadama. Kon nag ñu war a bàyyi xel ci àdduna ji nga xam ne dañ fay ñëw te war a dellu, te kenn ku nekk am fi àpp, te àpp ba du wéy, àpp ba du yokk, àpp ba mënta toxu. Ñu rafetal li nga xamante ni moo ñu fi bàyyi, moo ñu fi andi, andi fi ñu ñëpp, muy doomu aadama yi ak jinne yi, muy jaamu Yàlla, sellal sunu jaamu Yàlla, sellal sunuy xol, sellal sunuy jëf, booloo di dimbalante te Yàlla rek tax. Loolu yaakaar naa ni mooy li nga xamante ni war nañ ci tënku, te taxoog sëriñ bi, liggéeyal sëriñ bi, fexe am ngërëmam, ngir ngërëmam moom si sunu noflaay àdduna ak sunu noflaay àllaaxira nekk. Kon nan sax ci loolu, rafetal li nga xamante ni mooy diggante yi. Képp koo gis koo xam ne yaa ngi gis loo xamante ni lu laabire sa moroom la, lu baax la ci sa moroom, loo xamante ni dina ko ñaŋal ci loo xamante ni walif na yërmande suñu boroom, nga teggil ko ko, dimbale ko ca, jàppale ko ca, moo xam ci wax la, moo xam ci jëf la, moo xam ci xalaat la, moo xam ci sa doole la, ba nga xamante ni ëllëg ñun ñëpp danañ mucc. Ndax ëllëg day foofee dara du fa doy, te képp koo xamante ni seen nga koo jamantoo leen jamonoonteeloon da nga daw, ngir du ni sax tooñ nga ko tooñ, waaye dafa am yu ndaw yu sew yoo xam ne seq nañ ko yoo xamante ni te foofee dara du fa doy. Moo tax foo jàpp ni rek xëy na da nga fa am tuyaaba ci waaji, da nga ko poñe ji. Ndax dégg nga sax ñun la boo dendeek nit bu tisoolee bis bu ne alhamdulilah, boo ko waxul yarhamakulaahi yarhamakulaa, daanaka nee na bu ëllëgee dana la poñe. Képp ko boo dendeek nit ndeysaan mu faatu, bis boo toppul ci gunge ba maanaam ngir ñu denc ko, ëllëg mën na la poñe ni la sama denc ñëwoo woon.
Nga dend ak nit waxtu jot nga jug rocceeku ndànk dem julli, bu ëllëgee mën na la kat ba waxtu jotee ngay julli woowu ma. Kon yooyu yëpp nañ ci bàyyi xel, xam ni yu tuuti la yoo xamante ni jarul xeeb. Foo lépp loo xamante ni lu baax la nga wooce sa mbokkum jullit, wooce sa mbokkum taalibe, ñu bokkandoo, jëfandoo, liggéeyandoo, muccandoo ñun ñëpp, ndax Yàlla mën ñoo yërëm ci yërmandeem ju kawe ja. Kon nag loolu nañ ci bàyyi xel te xam ni àdduna suñ borom andi wuñu fi ngir fo, andi wuñu fi ngir ay bànneex. Te àjjana moom ku ko namm da nga xam ni pakk, maanaam yoon wa ay pakk la, ay yu jame la, ay rabbu la, ay yu sal yu yoo xamante ni yu metti la. Waaye nag da ngay xuus rek ba jàll, ànd ak sa pësteef, ànd ak sa ngor, ànd ak sa njub, ànd ak sa diine ba yegg ca pay ba. Bu ko defee wax dëgg Yàlla sa lépp dana baax. Sa wara nag moom ay bànneex rek ñoo ko wër. Li ma sama benn waay bu may bokk di liggéey ndool mu ni ma daal, moom daal lim seetlu mooy ni maanaam yu bon yëpp daanaka nee na dañ koy jaay. Nga mu ni ma yu baax yëpp dañ koy maye. Ma ne ko waaw, ci loolu noo ko déggee? Mu ni ma dama xam ni barabu poyekaay yi fi mu toll foofi dem da ngay fay ngir dugg, la nga fay jëfandikoo daanaka da nga koy fay ngir mën caa jot, ba pare ak coono ba nga ca am ak lépp. Léegi mu nee na mu xool boo demoon ci kër Serigne Touba yi, maanaam daayira yi, dañ lay woo nga dikk, nga ñu jox la wax dëgg Yàlla, jàngal la alxuraan, jàngal la xasida, bégal sa xol, jox la ci xéewal yi te dara doo ko ca fay. Te nit ñaa nga mamm wutali la nga xamante ni dañ fay ñàkk seen doole, ñàkk fa seen alal. Ma ne ko loolu lu yéeme la, waaye noonu nga ko waxee rek noonu la amee. Kon nag ñu saytu ñi nga xamante ni mooy majalis siqa, muy barabu way texee di yi nga xam ne sëriñ bi daan na ko lim, nañ ko moytu te xam ni loolee sunu njëriñu àdduna nekku ca, sunu njëriñu àllaaxira nekku ca. Kon ni ko sëriñ bi waxee rek, àdduna moom foo fi nekk jàppal ne yaa ngi bitim réew, maanaam foo nekk ci àddunaat nag bu dee wax dëgg Yàlla fi mu toll fun la bund xataale ngir nga mën a def sa mbiri diine bareetul. Kon foo fi nekk na nga fexe ba lii suñ boroom digle nga nekk ci, lim tere nga daw lépp. Ndax it nag kenn ku nekk xam nga sa barabu muccukaay, lu fi waay defit nag ci sa bopp rek la yem, ndax it lépp leer na, lépp siiw na, te it woote bi daj na fu ne, rawatina jamono ji nga xamante ni maanaam mbirum informatique bi wër na fu ne. Maanaam li may wax ni informatique bi sax dana doon loo xamante ni gàllankoor la ci nasaraan yi, ngir woote bi sallallahu taala alayhi wa sallam bi moom da koy gën a yokk, ndax da koy gën a dajal, ndax foofu dugg di nga mën a xam dara ci sa yonent bi, di nga mën a xam ci diine, di nga mën a xam ci l'islam, di nga mën a xam lépp ci mbiri suñ borom. Kon nag bis boo ci yow yaa ngi yeewoonal sa mbiri àdduna, mën a xam li nga xamante ni maanaam boo tëddee di nga calculer yow weer wi ñaata ngay am, ñaata nga ciy dépensé, te li nekk ci sa diine mënoo cee def lenn, mënoo cee wax lenn. Loolu ak doy di mënu koo weesu, ñàkk fayda mënu koo weesu, te moyen yaa ngi fi, technique yaa ngi fi, nit ñi koy jàngalee ngi fi, bandi yaa ngi fi bari ba dee. Waaye ñun ñu daw rek jëm ci li nga xamante ni wax dëgg Yàlla dañoo jàpp ni moo gën a woyof, mooy sañaxal diine rek, woyofal diine, te suñ boroom woyofalul dara. Sharia lu rafet la, lu jub la, loo xamante ni képp ku ci jàpp wax dëgg Yàlla da nga mucc. Waaye nag nañ jàpp ni tam ñi bëgg mucc doo ngay mucc, ñi bëgg àjjana doo ngay dem àjjana, ndax suñ boroom jub la bëgg, te ku ko sàkku ci moom tegu ca yoon wa moom bu soobee Yàlla dana la ci teg. Kon nag xam naa ni comme waxtu yi dañoo dab, ñu fàttali li nga xamante ni moom lañ doon jàngale, maanaam muy sunu sang sunu sëriñ Cheikhul Khadim nee na da doon laaj ndax nan lañ jàppe bitim réew. Ñooña ni ko ah, bitim réew de mooy wax dëgg nga jóge ci sam réew rek dem ci meneenu réew moo xam ne dëkkoo fa di fa sàkku koom wala xam-xam. Nee na mu ni leen nuru na ko, waaye du loolu. Àdduna foofi ne rek yaa ngi ci bitim réew, àllaaxira mooy kër ga te ëllëg dañ fay ñibbi. Daal di cee teg ni bitim réew nag boo fa nekkee nag am fu lay ju toll ni lépp loo am rek nga yéene ko ci sam réew ngir ëllëg boo buñ la jëlee bitim réew boo yeggee mën faa fekk dara. Kon nag xanaa ma baaxaleen lenn ci li nga xamante ni jëlee naa ko ci téere Serigne Souhaïbou Mbacké muy Xuratul Hayni. Maanaam mi ngi wax ni ku julli suba ba noppi bala moo jógee fa mu doon jullee mu wax bismillahi rahmaani rahimi la xawla wala quwwata illa billahi al aliyil azim 10 yoon. Nee na boo ko defee dana mel ni bis ba nga juddoo ci ñàkk ay bakkaar. Loolu nag lu am solo. Nee na maanaam boo jullee suba ba noppi fa nga doon jullee bala nga faa jóge nga wax bismillahi rahmaani rahimi la xawla wala quwwata illa billahi al aliyil azim 10 yoon.
Nee na dana mel ni bis ba nga juddoo ci ñàkk ay bakkaar, te des na la ubal 72 buntu yu balaa yoo xam ni sitti ak ngaana ñoo ci gën a suufe, te des na la booleeg 70 malaaka yoo xam ni ba jant bi sow ñu dañ lay jéggulul suñu borom. Kon nag loolu lu am solo la, ñu fas yéene kii rek jox leen dox daje beneen jamono incha allah ci seen émission Daarul Xasanaat. Ñoo ngi jéggulu ñëpp. Baaxi taalibe yi wërsëg ak nangu gun liggéey la Serigne Touba ba am ngërëmam. Suñu borom musal ci saytaane ak cat, musal ci làmmiñ, musal ci musiba ak balaa, fanu gàtt ak dégg ñaaw, baaxuñu xéewal ak sutura, baaxuñu ñu doon taalibe xëri Xaadimu rasul bi jaay sayyidil awalina wal axirina sayyidina Muhammad rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Sa.